Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Di wax asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu. Alhamdulilah, tey ñu ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci topic bi nga xam ne nii mooy jigéen ak xam-xam. Waaye bala ñuy def dara rek, dañuy indi darsu bi si ni nga xam ne ni noonu la Alxuraan indee, sunna indee ko, waaye ñu mujjee ci li nga xam ne nii mooy waxu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Dañuy njëkk a jégalu nag, comme ni ngeen ko xamee, ay ndaw leen, suñu àll wa sax moo kagut, waaye comme biñ doon góorgóorlu ci xam-xam, dañ nesaroon ne lépp loo xam ne ni on nañ ñu si muy mbiri Mawlana Cheikh Ibrahim, si tasaale ay bindam ak ay waxam, dinañ si góorgóorlu donte sax mënuñ. Tey nag dañuy waxtaane, comme ni ma ko waxee, si jigéen ak xam-xam. Alxuraan moo ñu wax sa Suratul Ahzab ne innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitina wal xaanitaati wal saadiqina wal saadiqaati wal saabirina wal saabiraati, demet demet ba aaya ba jeex. Ñu gis ci aaya boobu ne fépp maanaam maxaama bi nga xam ne ni Yàlla ràngal na ko góor ñi rek, ràngal na ko fa jigéen ñi. Suñ ne ji góor ñuy topp Yàlla, luñ ci teg jigéen ñuy topp Yàlla, góor ñu gëm, jigéen ñu gëm, góor ñi nga xam ne ni ñoo dëggu ak jigéen yi nga xam ne ni ñoo dëggu, kum ba aaya ba jeex. Ñu gis ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu, ca téeréem bi nga xam ne ni mooy Kaasiful Albaas, Baay bi mu doon wax ci femininity and sainthood, lu mu njëkkee mooy indi am aaya Alxuraan bi nga xam ne wax nañ ko fi léegi sa Suratul Ahzab. Waaye Baay Ñas emul foofu. Bu mu indee aaya bi ba pare, lu ñu wax mooy daf ne su paasee maxaama bi nga xam ne nii mooy nubuwa ak xutbaaniyatu ak révolution, maanaam mboolem maxaama boo xam ne nii ñu ngi koy ràngal góor Yàlla yi, jigéen bi su fekkee ne góorgóorlu na, tegu si yoon, topp ndigal yi, bàyyi tere yi, di def lu ko war, su boobaa moom tamit dara jomb ko, mën naa àgg fi nga xam ne nii foofu la góor Yàlla yi àgg. Ba tey ñu jëlee si hadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax na, ñu jëlee si Habib Hurayrata, mu ne ki nga xam ne ni mooy ku gën ci ñu dëggu mooy ki nga xam ne ni moo gën si jikko, waaye mu ne tamit ki gën si yéen mooy ki nga xam ne ni moo gën si jigéenam. Kon ñu gis tamit ne comme lu Baye di wax rek, jigéen suñ xamoon dëgg-dëgg mooy, su xamoon dëgg-dëgg sax moom mooy kan, comme li nga xam ne ni ñoom loolu la ñuy xeex tey muy equality, gars yi di ko wax droit de la femme, di ko duñ ko xeex parce que islam moo ñu njëkk a jox suñ gëdd. Kon loolu noonu ñun jigéen yëpp war neen si bàyyi xel. Te taarix tamit dafay nettali ne balaa Mawlana Cheikh Ibrahim, luñ xamoon si jàngam jigéen, rawatina nag jàngi Alxuraan, maanaam suñ jàngee ba àgg Suratul Yaasin rek pare nañ si. Waaye Baye radiyallahu anhu bi mu ñëwee dafa indi révolution, maanaam dafa change the narrative, ndaxte si Mawlana Cheikh Ibrahim rek leen gisee ay jigéen di mokkal Alxuraan, ndaxte wax neen lépp li nga xam ne nii Baye Niass am na ko si doom yu jigéen, ñoom ñëpp mokkal neen Alxuraan. Waaye emuñ sax si mokkal Alxuraan, waaye li nga xam ne ni mooy Islamic sciences yooyu noonu yëpp jàng nañ ko. Doy na si rek si ki nga xam ne nii mooy suñu yaay Seyda Mariam Niass, bi mokkalee Alxuraan, lu mu si teg jàng Islamic sciences yi, boole ko ak di jàngale, di yaraate. Ku si mel ni Seyda Rokhaya mu Mbaye, moom tamit naka noonu, moom wax nañ ne mooy jigéen bi nga xam ne ni moo njëkk a bind ci Arabic language in West Africa. Loolu noonu yëpp mu doon taarix yoo xam ne nii am Baye Niass indil nañu ko, ndaxte daf ñu wax ne su may góor ay góor leen, waaye su may jigéen tamit ay góor leen. Mu doole waxaat ne yaay wal banaat zaim nii laa naylul Allah ama bi abdalil fala. Ñu gis ne kon jigéen, mu ne ñun jigéen ñi nañ roy, nañ rëj rëjlu ak góor ñi ci li nga xam ne nii mooy maxaamay kawe yi ak mayee fa Yàlla, waaye ñu bañ a rëj rëjloo si li nga xam ne nii mooy mbiri àdduna. Kon su comme lu Baye daan wax rek ci leetara bi, soo demee mu ngi lay wax ne lépp loo xam ne nii man maa ngi leen koy dénk, dafay fekk ne man jiitu naa ci loolu. Comme su fekkee ne moom mu ngi empower jigéen ñi ne nañ góorgóorlu, Dafa njëkk a jiitu si moom, ndaxte doomam yi jàngal na leen, jàng na leen, teg na leen si yoon. Ci loolu nag, dañuy wax sax ci hadis bi nga xam ne yenn gars yi dinañ wax ne wérul, mooy bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne nañ jël suñ xaaji diine si ki nga xam ne nii mooy Umeyra, muy Aysatu bintu Abubakar. Loolu noonu tamit ñun war nañ si gën a mun a def taxaw seetlu, ndaxte soo xoolee ki nga xam ne nii mooy Aïcha bintu Abubakar, bi moo dugg ci Yonent bi, no doonutoon mag, ndaw la woon, waaye terewut def na lu ko war, góorgóorlu na, sàkku na xam-xam, ba tey ñu jël ko référence di wax ne nañ jël suñ xaaju diine ci Aïcha. Moo tax ñun dañuy faral di wax ne su fekkee ne dañuy wax education, si jigéen sax nag la gën a war, ndaxte jigéen mooy ki nga xam ne ni mooy école bu njëkk, mooy prépare xale bi pour ëllëg mu dem face society. Comme man toujours damay wax ne jigéen am jàng si jigéen sax la war, la gën a doon farata. Kon moo tax ñun képp kuy jigéen war ngaa góorgóorlu, sàkku xam-xam, jàng, jàngale, parce que dañuy wax ne maanaam xam-xam bi du am Arabic knowledge rek, waaye war ngaa mun a jàng, dafa am solo, muy anglais bi, muy français bi, muy arabe bi ak lu munti doon. Lu am important mooy yow li nga jàng, fexeel nga xam ko, jëriñ si sa bopp, jëriñ si sa society. Si lu ñuy tëjee rek ci wàllu xam-xam mooy li nga xam ne ni Cheikh Ibrahim indil nañu ko si Ruhul Adab. Waaw, si ne maanaam am war nañoo xam ñeneentu xeetu xam-xam. Bu si njëkk mooy bàyyi mu ne laa budda an tuxadima taxaluma fa kun li shariatu ilahi muhkima. Mu ne lu munta ñàkk la nga jiital li nga xam ne ni mooy xam-xam, mu nekk xam-xam bi nga xam ne mooy sharia Yàlla bi, di ko oote woo, waaye tamit di ko jëfee. Te loolu noonu luy preuve bi rek, soo demee ci téere fiqh bi nga xam ne ni mooy Laxdari, mu ngi wax mukallaf bi ne ko bul jëf dara loo xam ne ni yow xamoo hukmullahi ci loolu, li nga xam ne ni mooy àtte Yàlla ci loolu noonu. Bàyyi mu ne fal xelmu hamri huwa aman kama ata taaha xayra rusli. Mu ne maa ngi géñ suma dund ne xam-xam daal mooy njiiti jëf yi, comme ni nga xam ne nii wàcce nañ ko si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu noonu tamit suñ xoolee ci Alxuraan, saar bu njëkk a wàcc si Alxuraan mooy lan? Iqra. Iqra mooy jàngal. Kon jàng ñëpp la war, ndax Yàlla sax wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax qul rabbi zidni ilma, yow sama borom yokk ma xam-xam. Kon xam-xam ñëpp ñoo ko war a sàkku. Waaye bàyyi emut foofu, daf ne haasin huluman arba sa salik awaluma xerfaani rabbul maliki. Bàyyi mu ne na nga amal ñeneenti xeetu xam-xam, waaye bu njëkk ci loolu noonu mooy nga xam sa borom. Comme ni ma ko fi waxee léegi, saar bu njëkk a wàcc si Alxuraan mooy iqra, waaye lu mu ci teg iqra bismi rabbika, kon xamal sa borom. Loolu noonu daf ñu war ñun ñëpp. Beneen bi bàyyi mu ne wasaani an taarifu maa yuxallaqu ila ibadaati fa saa taxaqu. Mu ne na nga xam loo xam ne nii tamit dafa aju si sa jaamu Yàlla, maanaam xam sa diine ak lépp lu nga xam ne nii lu si aju la. Laxdari tamit wax na mu ne awalu maa yajibu alal muskalafi, mu ne tasxiixu imaanihi suma mahrifatu ma yusli bi fardu ayni ka ikaami salaati wa taharati wa siyaami. Maanaam mukallaf bi su demee ba wéral ngëmam, lu si topp mooy, su demee ba wéral ngëmam, lu si topp mooy mu xam li nga xam ne ni day dëgëral ngëmam, ni ki mel ni àqi julli, laab ak oor. Ba tey bàyyi ba léegi si am ñeneen ci xam-xam yu muy wax, mu ne salisuha xirfaani xaali nafsi min qadriha wa kaydiha wa dasi. Mu teg si ne li nafsin xaybun li ruuhin, li fuaadu xaybun li ruuhin xaybun laysa fii laybun. Mu ne nga xam tamit li nga xam ne nii mooy sa xaalu bakkan si nex-nexam ak pexeem ak tilimam. Maanaam na nga xam tamit sa bakkan bi si lum lay yóbboo, ndax dañuy wax ne bakkan dafay wàcce in seven different stages. Bu njëkk si yooyu noonu mooy nafsu amaaratu bi suu, nga xam ne ni moom digalaat koon lu bon la. Nafsu boobu noonu nag soo góorgóorloo mun naa wàcc dem tamit ci bu ko gën a kawe, mu nekk li nga xam ne ni mooy nafsu lawaama, angale di ko wax the blaming soul, mooy nafsu bi nga xam ne ni day yedd boppam toujours. Su demee nag bay yedd boppam, su booba Yàlla commencé di kontaan si moom. Moo tax mu wax si moom ne laa uqsimu bi yawmal qiyaamati wala uqsimu bi nafsil lawaama. Kon nafsu boobu mooy nafsu bi nga xam ne nii mooy the blaming soul, toujours mu ngi yedd boppam. Nga wàcc tamit am si nafsu bi nga xam ne nii mooy mulhama, The inspired soul, mooy bi nga xam ne nii Yàlla daf ko yankiiwal, xamal ko lu baax, xamal ko lu bon, muy nga xam ne ni mooy nafsu mulhama. Boobu noonu tamit dina wàcc si stage bu ko gën a fort, muy sakiya, the pious soul, mooy nafsu bi nga xam ne nii nafsu bu sell la, comme nu mu ñëwee sa saari wasamsi xat aflaha man zakkaha. Mu ne si loolu noonu tamit bakkan bi dina wàcc si beneen stage, muy mutma inna, muy bakkan bi nga xam ne nii bu tey la, bakkan bi nga xam ne nii bu dal la. Ndax comme nu ñuy waxee rek si Alxuraan, Alxuraan moo wax ne alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub. Si mu ne si tudd Yàlla la bakkan bi di dalee. Léegi nag mu wàccaat ci beneen stage, muy radiyatan mardiya, nga xam ne ni bakkan bi su passé the stage of mutma inna bi nga xam ne ni moom lépp lu Yàlla def rek gërëm na, dafay wàcc si in another stage, muy radiyatan mardiya, nga xam ne ni boobu Yàlla gërëm na ko ba nga xam ne ni dara desut lu dul dugal ko àjjana, comme nu mu ko waxee ci suratul Fajr: yaa ayyuhan nafsul mutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardiya fa duxuli fi ibadi wa duxuli janna. Kon ñu gis na tamit Baye wax nañu ne war na si ñun ñu xam suñu aalu bakkan, te comme ni ñuy wax sa xaalu bakkan moom soo ko xamee su boobaa di nga mun a jaamu Yàlla. Comme ni nga ko waxee woon, àlluwa yi soriwut. Lu ñuy tëjee rek mooy li nga xam ne nii Baye dénkaane na ko. Soo demee ci Jawaahiru Rasaa'il, muy leetar bi nga xam ne nii mooy leetar number 2, nga xam ne foofu Baye mu ngi fay ñaax taalibe yi si ñu gën a góorgóorlu, booloo nekk benn, di siyaare wante. Baye mu ngi wax si dénkaane bi nga xam ne nii mooy dénkaane number 2 si Jawaahiru Rasaa'il, mu ne war na leen ngeen di toogaale fillaahi, di toogaale fillaahi, billaahi wa fillaahi, di dénkante dëgg, waaye tamit di dénkante muñ, waaye tamit di ñaaxante si def lu baax ak nekk si li nga xam ne nii mooy yoon. Ba léegi tamit am na si beneen leetar muy number 17, Baye mu ngi wax ne yow suma mbokk mi, xamal ne saa yu nekk rek maa ngi soxlawoo digle lu baax ak tere lu bon si suma làmmiñ, suma xalimba ak sumay wax ak sumay jëf. Mu ne nag duma en nit ki lu dul ragal Yàlla si lu feeñ ak lu nëbbu, topp ndigal yi, bàyyi tere yi, ak booloo julli juróom, jàng wasifa ak zikar si lu feeñ ak lu nëbbu, ak jàng Alxuraan ak liggéey sàkku lu dagan. Lii bokk na si ay dénkaane yi nga xam ne ni Baye dénkoon na ko taalibe yi, di si ñaax suma bopp, waaye di si ñaax képp koo xam ne ni yaa ngi déglu. Comme ni ma ko waxee woon si njëlbeen, àlluwa bi soriwut, li leen amoon pour indi leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.